Jërëjëf sëñ Babacar, ginnaaw jàng bu rafet bi. Nga may ma balaa may dugg rek ñu jaale monde islamique Abu Ishaq al Xuwayni. Wallaay dafa génn àdduna sànq nii rek.
Est-ce que
Waaw, imaam Xuwayni nekkoon boroom xam-xam.
Ndeysaan.
Nekkoon daaiya, taalif ay téere yu bëri.
Est-ce que Ndeysaan.
Waaw. Dafa génn al égyptien la woon.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko.
Waaw, mi ngi bokkoon sax ci xaraka salafiya yi.
Macha Allah.
Ràññee ko woon na ci xam-xam nag.
Macha Allah, Macha Allah.
Tabaarakallah. Mooy imaamul Xuwayni. Yal na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Sëñ Babacar, boo xoolee bii passé, ñu ngi duggoon ci aaya xaadisatul ifk, mooy tuumaal gi ñu tuumaaloon surtout na Aïcha radiyallahu anha. Léegi aaya bii passé woon, ñu ngi waxoon ci ne Yàlla wàcc aaya setal ko, maanaam setal surtout na Aïcha Ba noppi wax ñi ko tuumaal.
radiyallahu anha. Waaw.
Ba noppi catégoriser leen, wax leen ni ñu mel. Kon wax na ñi tuuma, ñi def tuuma bi. Kon maanaam wax na tuuma bi, façon tuuma bi ifk la, mooy dëgg gu ñu wëlbati. Wax ñi ko tuumaal, cité responsabilité yi ñi ko tuumaal, kenn ku si ne sa responsabilité nga assumé ko, mu cité ko. Ki nga xamante ni moom moo porté woon tuuma bi, mu wax li ko dal. Xam nga kon pare na foofu.
Waaw.
Léegi temu tay bi nag dafa ñëw nag ci jullit ñi.
Ci jullit ñi ci boppam.
Wax leen ne leen lu mel ni su amatee, lan mooy seen taxawaay? Maanaam société musulmane, suñu yëkkatee tuuma teg ko ci kaw gor, lan mooy taxawaayu société jullit ci tuuma boobu?
Macha Allah.
Ak tamit yow mi dégg tuuma bi, luy sa taxawaay? Ak yow mi war a indi tuuma bi, ndax war nga koo indi, ak lan mooy sa taxawaay? Kon aaya bi maanaam aaya bu am solo la, rawatina suñu jamono bii.
Macha Allah.
Waaw, naka la ñuy jàkkaarloo ak ku ñu gor? Boo dee seetaan télé, ubbi sa téléphone wala jël téléphone wala romb fenn dégg ñu tuumaal gor, léegi lan la la lislaam sant pour nga def ko? Maanaam immédiat bi nga déggee tuuma rek mu jóge ci gor ne toq sa nopp, première réaction bi la lislaam njëkk a sant pour nga war koo def, moom la aaya bi jàngale.
Macha Allah. Kon dina am solo incha allahu taala ñu xerewlu ko. Léegi aay bi dafa, ni ma ko waxee, dafa commencé lawlaa istamitumuhu, maanaam lawlaa ba pare ba indi baatu indi is lan lu tax loolu ak loolu luñ ci mën a jànge? Ak tamit dañu seetlu baatu lawlaa dafa bëri loolu ci saar bi, loolu pour lan la?
D'accord. Léegi premièrement mooy aaya bi dafa commencé lawlaa. Foofu laa njëkk question boobu laa njëkk a tontu.
Waaw.
Xam nga Seydi Aboubacar, saari alxuraan bu si nekk day am particularité boo xamante ni moom da koy am, keneen du ko am.
Waaw.
Xam nga tey fi ne nii am nga loo xamante ni awma ko. Am nga am loolu seen fata am te amuloo ko.
Dëgg la.
Maanaam kenn ku si nekk am nga loo jagoo.
Dëgg la.
Boo xoolee saar bi dafa bëri ay lawlaa. Lawlaa ñaar la. Soit ismu topp ci, wala fi'lu topp ci.
Ñaar yooyu rek lay doon.
Waaw. Léegi bu si ismu toppee, lawlaa bi dafa am lu muy firi. Bu ci fi'lu toppee, lawlaa bi dafa am lu muy firi. Ma ñëw. Par exemple, lawlaa bu ci ismu toppee, li muy firi mooy xarfu imtinaa lil wujud. Comme lawlaa fadlullah aleykum wa rahmatuhu. Lan mooy xarfu imtinaa?
Mooy lan?
Mooy par exemple tey ma ni lawlaa Fata Sarr laa nafaalul barnaamij. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Maanaam bu du woon Fata Sarr, du ñu def émission bi. Lawlaa Fata Sarr laa nuqaddimu al barnaamij. Léegi law boobu xarfu imtinaa lil wujud la. Kon defuk émission bi mi ngi aju ci teewaayu Fata. Bu dàqoo mu dàqu, loolu mooy xarfu imtinaa lil wujud.
Lil wujud, naam. Waaw.
Léegi bu ci ismu toppee. Léegi nag bu dee fi'lu moo ci topp.
Bu dee fi'lu moo ci topp, waaw.
Lawlaa ba day nekk xarfu taxdid, maanaam encouragement la, ñaax la.
Est-ce que daf lay ñaax ci jëf ji muy tudd?
Comme bii ni lawlaa in sami'tumuhu.
Waaw.
Lawlaa axartani. Lawlaa tazuuruni. Aka neexoon nga ziyaare ma.
Waaw.
Ah, lawlaa tudaakir, doo réviser say leçon tan jax nga réussir. Kon lawlaa bi xarfu taxdid la, maanaam dalay ñaax pour nga kii. Comme nga gis nit di def bañ a jàng, nga ne ko lawlaa tujaahid, ah, lawlaa tudaakir, lawlaa tadrus, xanaa doo jàng.
Waaw, ñaax la.
Lawlaa taamal, xanaa doo dem nga liggéey, fatan jaxa nga réussir sa àdduna. Léegi nag li nga wax ni fii nii, mu ni Lawlaa id sami'tumu.
Waaw, teg ci is.
Id maanaam aaya bi dafa Yàlla dafa ni lawlaa id sami'tumuhu, maanaam bi ngeen demee ba dégg tuuma bi ñu yëkkati teg ko ci Sidna Aïcha, bi ngeen demee ba dégg ko, tere koon rek danna al muminuuna wal muminaat bi anfusihim xayran, jullit ñi, góor ñi, jigéen ñi, njortu kenn ku ne njortu lu rafet ci sa bopp.
Njortu lu rafet ci sa bopp.
Waaw. Wa qaalu hada ifkun mubin, maanaam lii aw nar la, maanaam c'est-à-dire tuuma la, du dëgg. Léegi ay bi dafa am, dafa bëri sew sew.
Waaw.
Xam nga lan la waroon doon? Lawlaa danna al muminuuna wal muminaat bi anfusihim xayran id sami'tumuhu.
Kon sami'tum lan lay def fii ci commencement ko aaya bi?
Waaw, moom dañ ko taqdimal.
Waaw.
Maanaam Yàlla nee na lawlaa ba nga xamee tere koon rek id boobu xarfu kii la, zaman, maanaam xarfu zaman. Id mooy moment bi nga xamante ni, lawlaa id moment bi nga xamante ni sami'tumuhu, tuuma bi nee na toq ci sa nopp, maanaam jamono bi mu ne toq ci sa nopp, première réaction bi nga war a njëkk a am, bi nga war a njëkk a am mooy dannal muminuuna wal mu'minaat bi anfusihim xayran, mooy tuuma jóge na ci Babacar Niang na toq ci topp Ousmane Ndiaye. Première réaction bi Ousmane Ndiaye war a njëkk a def mooy na jël Babacar puus ko, jël jëmmam teg fa.
Ndeysaan, wallahi. Est-ce que
Waaw, maanaam bi nga déggee tuuma rek ci sa nawle gor, bala nga première réaction bi nga njëkk a def mooy jëlal tuuma boobu teg ko ci sa bopp, puus kin ko tuumaal teg ko, bu doon yow noo koy def. Moo tax mu ni id sami'tumu.
Waaw, moo tax mu indi sami'tumu.
Waaw, Ok.
Aha.
Léegi nag kon première réaction bi nga war a njëkk a def bi nga déggee tuuma ci ki nga ko déggee, puusal kooku rek, jël sa jëmm teg ko, bu doon yow la, ban nooy réagir, nooy doxale, mooy wala id sami'tum.
Waaw, léegi li nga wax mu wax zannal mu'minuna wal mu'minaat bi anfusihim, waxul bi ixwanihim. Lan moo tax mu indi fa baatu anfus?
D'accord. Xam nga foofu Babacar, aaya bi maanaam façon bu garaaw la fi Yàlla jàngale. Xam nga normalement bi mu ne lawlaa id sami'tumuhu, bi ngeen demee ba dégg tuuma bi, xam nga sami'tumuhu foofu damir la.
Waaw. Waaw.
Sami'tum bi ngeen ko déggee damir la, waaw jamaa bi hu bi damir la.
Waaw.
Kon mënoon naa wax danantum, ngeen njortu bi ixwaanikum ci seen mbokk yi, wala bihim ci ñoom xayran.
Waaw waaw. Waaw, mu jëfale anfusahum anfusakum.
Kay mu jóge ci idmaar ñëw ci izhaar, daal ne bi nga déggee tuuma bi rek dannal muminuuna wal muminaat, mu indi baatu mumina al muminaat pour bëgg a wane ni société bu dee ay jullitu góor ak jullitu jigéen ñoo fa nekk, bu ndee njortante kenn ku si nekk li nga njortu ci sa bopp yéene ko ci sa bopp, moom nga war a njortu sa morom.
Dëgg ci dëgg dëgg.
Moo tax waxul zanantu, mu ne dannal muminuuna wal muminaat. Mi ngi leen di rappelé waat moom Yàlla ne leen société jullit boo xam te ay mumin la, ay jullit lañ, bu tuuma xasee ba jóg, seen première réaction mooy nañu jàpp ne kenn ku si nekk yaa moom tuuma ba ci sa kaw la tegu, bu tegu woon sa kaw noo koy doxale. Moo tax mu ne dannal muminuna wal muminaat.
Macha allah. Aha.
Léegi bi anfusihim, te li mu waroon wax mooy bil muminina wala bi ixwaanihim, mais mu ni bi anfusihim ci seen bopp.
Bi anfusihim, waaw. Lu tax loolu?
D'accord. Loolu dafay firi, li koy firi mooy xaddis yonent saasam bi mu wax ni jullit ñi dañoo war a mel ne kooru doomu aadama,
War a mel ne koor, maanaam yaramu doomu aadama.
yaramu doomu aadama. Xam nga yaramu doomu aadama suude na suude boo xam te ni kenn lu metti kenn metti ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, sama loxo bu doon metti du ma nelaw, te pourtant bët yi mettiwul de, mais loxoy metti.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Sama tànk bu doon metti, boo ma xoolee sama kanam da nga naa ma yii sëñ bi tey da ngaa feebar de, pourtant sama kanam feebar de, tànk bi la.
Ci tànk bi la. Est-ce que
Soo ma dóoroon ci loxo sama xol yëg ko.
waaw, dëgg la.
Léegi nag
Booy naan garab ngir sa tànk bi, sa gémmiñ nga koy jaarale.
jeex na. Tey tànk bu doon metti doo jël tànk def fi garab mais fii nga koy naan.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Léegi gémmiñ googu nga ko naan nag mu feeñ ci tànk bi.
Macha allah.
Léegi nag loolu mooy bi anfusihim, mooy kon jullit ñi ni cëru doomu aadama mel noonu la jullit yi war a mel. Maanaam benn bu si nekk rek dafa war a jàpp ne moroomam la. Moo tax mu ni bi anfusihim wa bi ixwaanihim. Jullit bu jàkkaaroo moroom bi jullitam, au lieu mu naa ko yaa anta yaa ana la koy wax, day jàpp ne moom boppam la.
Wallaay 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 wallaay.
Mooy la aldi wax, la alquran dafa na wala talmizu anfusakum, maanaam wala talmizu anfusakum, c'est-à-dire bul xas sa bopp, déedéet, wala talmizu xayrakum la, maanaam bul wax kaneen kaddu gu ñaaw, sa bopp nga ko wax.
Aha, est-ce que boo ko waxee sa bopp nga ko wax. Wallahi.
Mooy la alquran di wax naan soo duggee ci kër fa sallimu ala anfusikum. Maanaam tey bu may dugg nekk kër Mouhamadul Fata Sarr, bu may dugg kër Fata Sarr, xam nga Fata Sarr laa war a nuyu, Yàlla ne naa nuyu sama bopp.
Waaw.
Kon damaa jàpp ne Fata Sarr mii nekk si néeg bi, bu ma ne ko asalaamaaleykum, Maanaam sama bopp laa ko wax.
Allahu akbar. Mooy man.
Ndax su ma ne ko asalaamaaleykum, même moom su ko déggul, malaaka am na malaaka mu Yàlla bind wax daf may delloowaat aleykum salaam bi.
Allahu akbar.
Su ma nee su ma yéenee Fata Sarr lu bon wax ko, malaaka mi daf ma koy delloowaat. Kon jàppal ni sa mbokkum jullit, lépp looy jëflante moom rek, jàppal ni sa bopp nga koy def.
Est-ce que Waaw, macha Allah.
Waaw.
Waaw, léegi mu teg ci waxaalu hada ifkum mubin. Lan moo lu fi indi mubin googu foofu?
D'accord. Xam nga tey boo déglee information, sëñ Babacar, boo déglee information bu ñëwee toq sa nopp, ñaari réaction mooy am.
Waaw.
Mooy réaction intérieure, maanaam sa xol, sa gëm-gëm lan la.
Dëgg la.
Ah, ak li nga war a génne. Léegi aaya bi nag dafa leeral ñaari réaction yépp. Su tuuma bi ne toq sa topp, réaction bi nga xam te ni yow sa biir yow la concerné yow.
Waaw.
Ah, mooy dannal mu'minina bi anfusihim xayran, nga jàpp ne du dëgg.
Waaw. Dëgg la.
Maanaam nga bañ koo gëm ci sa xol, jàpp ne yow la dal.
Dëgg la.
Xam nga kooku sa biir la. Léegi nag bi ngay génn nag, réaction bi nga xamante ni moom isha day génn.
Waaw, da nga koy feeñal.
Da nga koy feeñal, mooy waqaalu, da ngay wax ni haada ifkun mubin, lii du dëgg, aw nar la wu leer nañ.
Allahu akbar. Est-ce que
Kon aaya bi jàngal na société bu tuuma jógee, ni nga war a njëkk a def, mais intérieurement bul gëm, rafet rafet si njort.
Rafet ci njort.
Li ngay génne ci biti di ko véhiculer, na nekk weddi ko.
Daan ne du dëgg.
Na du dëgg.
Macha Allah. Léegi mu teg ci walawlaa jaa'u alayhi bi arbaati shuhada fa iz lam yatu bi shuhadaai fa ulaika inda Allahi humul kaazibun. Bu ñu xamee maanaa aaya bi, lu tax mu indi ci aaya bi ci xew-xew bi di xaadisul ifk?
D'accord. Xam nga aaya bi Yàlla nee na ñoom ñi tuumaal situna Aïcha, moom tere koon woon ñu indi ñeenti seede. Suñ indiwul ñeenti seede rek, dañ leen di considérer fenkat ca Yàlla. Léegi lu nga ne lu fi indi aaya bi? Xam nga lu moo fi indi aaya bi?
Waaw.
Mooy la daloon gaa yi yonent Yàlla Moussa ya. Daf leen a xaw a dal tuuti. Yonent Yàlla Moussa dañoo ñëw tiim géej gi. Firaaw naa ngi nii, ñu ne ko Firaaw naa ngi jot. Géej gaa ni mënuñoo féey. Moussa dóor dóor xar bi ne Yàlla nee na ma dóor yat bi. Ñi xam ne Yàllaa ko ko wax. Ñu dóor yat bi, Yàlla moomu jàllale leen ban génn ci géej gi. Mu fermé waat géej gi alak Firawna.
Waaw.
Lii ma lay wax ni matul 30 minutes. Maanaam
Diggante bi, diggante li xew-xew bi Est-ce que
matul 30 minutes de. Firawna lab, ñoom ñu jéggi.
Waaw.
Te dañoo wax ne ko Moussa ñi ngi bëri, Yàlla wax ak ñoom ba pare, matul 30 minutes de.
Waaw.
Ñi geestu gis kuy jaamu xërëm, ñu ne ko Moussa wutal ñu xërëm ñun jaamu. Maanaam matul 30 minutes. Yow fàtte nga ni ba géej gi taxawee sa kanam neen Moussa wutal xërëm bu ñu génne si géej gi. Déedéet, dañ ne ko Moussa waxal Yàlla.
Yàlla, wallaahi.
Mu xetti li ñu. Léegi Yàlla génne leen ci situation bi gën a metti, gën a critique, ñu génne si ba pare bëgg a jaamu jiwaat ay xërëm.
Ci dëgg dëgg.
Comprendre nga?
Ci nit, wallaahi.
Biir dafa xaw a nuroo tamit li dal suñu maam Seydina Adama.
Waaw.
Yàlla bi concertation bi Yàlla def, wax malaaka yi sujjootal leen ko, ñëpp sujjootal ko, Iblis bañ. Ah, bi Iblis di bañ, Adamaa ngi taxaw.
Dëgg la.
Yàlla bi muy weranteeg Iblis, lu tax nga sujjoot? Mu ne ko maa bañ ndax daf maa bëgg gan. Dinaa ko yàq, dinaa ko noonu. Boobu Adamaa ngi toog di ko dégg.
Est-ce que
Léegi matul 30 minutes ñu yóbbu la àjjana, moom mu ñëw di la conseil.
Te Wallaahi.
Yaa ngi dégg? Ngay nangu ay conseil am. Comprendre nga?
Wallaahi.
Léegi nag aaya bi mi ngi ci 12e aaya.
Waaw.
Léegi boo arrière sixième aaya, diggante six aaya ak 12 aaya, xam nga soriwante wuñ.
Waaw.
Boo arrière ci ginnaaw, Yàlla neewoon na leen: yéen julli ñi, képp kuy indi tuuma, boo amul ñeenti seede nan la caw.
Boo amul ñeenti seede.
Waaw. Aaya boobu wàcc leer seen bopp. Ñi jàng ko, gis yonent bi appliqué ko.
Waaw.
Matul quelque temps ñi indi tuuma te indi woon seede.
Wallaahi, waaw.
Mooy law laa jaawu bi arbaati shuhada.
Shuhada, wallaahi.
Moom la aaya bi di wax nag.
Te fii daf cee baamu ñaari yoon shuhada bi arbaati shuhada fa is lam yaatu bi shuhada. Lan moo tax mu baamu ko ñaari yooyu?
D'accord. Xam nga sëñ Babacar, boo xoolee saar bi, bokk na si particularité am mooy xoolal nañ.
Nañ, waaw.
Ok, maanaam xam nga tey mënoon na wax lawlaa jaa'u bi arbaati shuhada, mënoon nañoo indi ñeenti seede.
Waaw.
Fa in lam yatu bihi, mënoon nañu fa in lam yatu, buñ ko indiwul, ñun nga xam ne Mu indiwaat baatu shuhada.
Waaw, mu indiwaat shuhada yi.
Xam nga lu tax? Parce que aaya bi maanaam ci wàllu code pénal, maanaam code crime lay wax. Crime, ay dóor nit, ah, tëj nit. Xam nga loolu ci affaire criminel la, loi crime la.
Dëgg la.
Léegi wàllu loi boo xam ne loi criminelle la nag, Waroo ko bind ay nii wala nii, dafa war a clair, préciser.
Daa war a leer nañ.
Leer naññ.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg, doo fa indi naan ah boo ne woon bihim sax ñaar non, kon damir bi dafa am delluwaat. Moo tax bi muy wax dóor nañ fajlidu kulla waaxidi minhum, mënoon na wax fajliduhuma rek, mais kulla waaxidi minhuma mi'ata jalda, day bañ góor ñëw ne maay mu yóbbaale ko jigéen ki. Moo tax comme nag moo tax saar bi tamit mi ngi tudd sooratu nuur, te nuur dafa war a leer. Parfois am na aaya yoo xam te ne si alxuraan leerul, mutashaabiha la.
Waaw.
Moo tax ñii di dégg ni ñii di nangam ak keneen. Mais lu jëm si côté pénal nag moom dafa war a clair, leer.
Dëgg la, muy am wuute. Waaw. Day leer nañ.
Moo tax fii boo xoolee shuhada da koy indiwaat.
Dëgg la.
Ah, mubiin, yaa ngi dégg, da koy tudd.
Dëgg, maanaam lu mu war a tudd da koy tudd.
Am loo xam te ni sax mënoon na ko bañ a tudd nga comprendre ko, mais déedéet, day lànk, da koy tudd pour bañ nga borox dollu sa.
Macha allah. Waaw. Macha allah. Tabaarakallah. Léegi fa ulaayika inda Allahi humul kaasibuun, maanaam ca Yàlla, maanaam waxuñu dëgg, maanaam ca fa ulaayika inda Allahi ci lan, maanaam ci xam-xamu Yàlla wala ci atte Yàlla?
D'accord. Xam nga fii dafa am tuuti sew-sew. Yàlla nee na ki tuumaal nit te indiwul ñeenti seede, indalaa ca Yàlla humul kaadibun, fenkat lañ koy jàppe. D'accord. Léegi ca Yàlla goog, ca xam-xamu Yàlla wala ca atte Yàlla?
Waaw kay.
Fii dafay delluwaat ci xukkumu Yàlla, ci atte Yàlla.
Ah, ci atte Yàlla.
Parce que atte bi Yàlla boo fa demee mën ngaa nekk, mën ngaa wax dëgg de, mais ca atte ba nga nekk fenkat.
Waaw.
Par exemple man may dox ba gis ñaar ñuy njaalo, ma xool gis ko ba ni ko lislaam waxe, ma ñëw ne gis naa ko, ñu ne ma an say seede, ma ne aw ma seede.
Waaw, par exemple.
Ah, léegi man ci charia dañ may considérer fenkat, dóor ma 80 yar, te pourtant fenu ma, gis naa ko.
Waaw. Waaw. La nga wax dëgg la. Waaw.
Ah, moo tax mu ni fa ilaa kaadibuna boobu mooy inda Allahi, inda xukmi sharia, inda sharia. Boo demee ca sharia Yàlla, boo demee ca sharia Yàlla dañ lay considérer fenkat, donte doo fenkat.
Ah, waaw. Waaw.
Tey nit ki mën na gis ñaar ñuy njaalo mu ñëw te amul seede, te pourtant nit kooku mosula fen, du fenkat, kenn xamewu ko fen. Waaye nag comme sharia dafa tëral lii, léegi buñ la dee atte dañ lay atte ci la sharia wax. Moo tax boo xoolee atte kat ñaar la.
Waaw.
Ñun suñu atte suñu dëkk, maanaam atte Sénégal bi ñuy atte loi yi ñuy atte nii, ñun duñ atte nit ki, fee bi la ñuy atte.
Maanaam duñ àtte nit ki, mais jëf jëm jëf lañuy.
Ok, par exemple tey nit ki su sàccoon ñëw tribunal, juge bi bu dee sàcc, fee bi lay atte, maanaam lan la sàcc, ñi ne ginaar, loi bi lu wax ci sàcc ginaar, ñi ne nàngam.
Waaw.
Léegi ginaar gi nga sàcc ak fee bi ci la ñuy sukkandiku teg la daan. Mais doo sàcc ginaar ñëw ñu ne ah yow léegi fenkat nga, nañ ko chambre fenkat yaa ngi ni déedéet, chambre sàcc yaa ngi ni déedéet. Est-ce que comprendre?
Waaw.
Maanaam ñun duñu atte nit ki.
Dëgg la.
Léegi nag l'islam nag moom boo fi ñëwee moom day atte fee, en même temps day atte waale nit ki. Waa léegi ki tuumaal nit te indiwul ñeenti seede, bi l'islam atte fee bi lan la ko teg?
Da koy dóor. Waaw.
Kaadibun, mooy fen la. Moom mi ko indi l'islam atte na ko humul faasixuun, def na ko kàccoor.
Allahu akbar. C'est
Yaa ngi dégg? Mais bu doon ci juge àdduna bii nag mën nga atte fee mais amoo droit atte nit ki. Mën na am sax yow juge bi nit ki nga atte moo la gën a jub, moo la gën a maandu, moo la gën a tegu ci dëgg.
macha allah. Allahu akbar. Dëgg dëgg la.
Waaw, kon fee bi yow ngay atte noppi. Mais bu dee Yàlla nag moom day atte fee bi en même temps moo atte waale nit ki.
Macha allah.
Waaw,
Walaw laa fadlullah alaykum wa rahmatuhu fi dunya wal axirati lamassakum fi ma afadtum fihi adabun azim. Bu ñu xamee maanaa aay boobu, maanaam lan mooy dëgg-dëggi maanaawu baatu la massakum ak wa afadtum fi ma afadtum?
d'accord. Waaw, xam nga Yàlla dafa wax si aay bi nee na bu du woon ngëneelu suñu boroom, mbugal mu rëy dina wàcc seen kaw ngir li nga xamante ni xuus ngeen ci lekk ci ba doyal, mooy deru gor bi ngeen yàq.
Waaw.
Léegi tuumaal gi ngeen tuumaal Sayyidatuna Aïcha pendant un mois alxuraan wàccul, ñëpp libre ci wax ci, yonent bi néewul noppi leen ci. Au contraire sax moom yonent bi dafa bàyyi nit ñi wax ci, mais dafa mel ni sax ku ñu encouragé nit ñi pour ñu génne kenn ku ne xalaatam, ndax day dem sax di laaj diw loo ci xalaat, loo xalaat, kii wax lii, kii wax lii.
Waaw.
Pendant un mois mu bàyyi leen penc mi ñuy wax rek. Léegi nag pendant un mois nga teg tuuma ci jigéen gi gën a tedd, gën a sell, di soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga ci wax suba ak ngoon, mbugal wàccul, Yàlla toroxul la, mbugal la, te xeet yi passé woon def nañ lu moye lool ñu alag leen.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Wallahi.
Loolu lawlaa fadlullahi, bu du woon ngëneel Yàlla, la massakum ak wa rahmatuhu fii ma afatum.
Aha. Wallahi wa rahmatuhu. Allahu akbar. Lamassakum mooy lan? Lamassakum fi ma afadtum.
Waaw, la massakum, almas xam nga mooy firi laal.
Laal nii sa loxo.
D'accord, waaw.
Waaw.
Mbugal buñ ko taabiree mass mooy bu saf-saf. Xam nga tey par exemple tey mën naa teg fii safara muy tàng, safara bi di tàng di ma mbugal, mais ba léegi laalu ma, mais kin ci dugal mu laal ko ne moo gën a metti.
Waaw. Loolu moo gën a métti. Dëgg la, dëgg la.
Ah, la massakum. Kon mbugal lay mooy loo xam te bu ñëwee dafa mel day taq si yow ñëpp, mënatoo ko takkan.
Allahu akbar.
Waaw, fi dunya fi ma afattum.
Fi ma afadtum.
Baatu afattum mi ngi jóge ci al ifada, comme li alquran di wax naan Min xaysu afaadu, nu mu ko wax, a'uudu billahi, summa afiidu min xaysu afaada annaas.
Faata naas, aha.
Tey Makka, jour bi nit ñi di jóge Arafa war a jubale Musdalafa, ñëpp, amul góor, amul jigéen, amul benn xeet, maanaam dafay bëri, day bëgg noonu muy bëree.
Dëgg la, waaw, aha.
Léegi nag wax ju sew noonu lay mel. Wax ju sew day mel day jaxasoo rek, kii di wax fii, kii di yóbbu fële, kii di jóge fële, waa kay.
Dëgg la de, waaw waaw waaw, dëgg la de, dëgg la de, wallaahi.
Léegi nag mu jël nag mbooloo moo xamante ni kenn xamul fu ñu jóge, kenn xamul kenn, wax joo xamante ni xamoo fu mu jóge, xamoo ko ko sos, xamoo ndax dëgg la, ngeen jàpp ko di ko paasante, mu taabira ko fii ma afattum. Waaw.
Léegi mu teg ca istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum maa laysa lakum bihi ilmun wa taxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azimun. Bu ñu xamee maanaa aaya boobu, is foofu xarfu lan la? Ak tamit li mu ne talaqawnahu, loolu est-ce que am na beneen façon njàngin bu bokkul ak bi ñu jàng ni?
D'accord. Léegi ma njëkkee si question bi nga mujj, id talaqawnahu.
Waaw waaw, is boobu xarfu lan la?
Waaw, xuraay, id talaqawnahu, ndax am ngeen si yeneen beneen xeetu jàngin?
Xanaa ñi riwaayatul Xumbul Basi. Non, yow kon dimbali ñu ci bopp. Waaw.
Id talaqawnahu am na ñaari façon jàngin. Première jàngin bi mooy imaamul kisaay, maanaam id gi da koy boole ak taa gi, parce que boo xoolee za ak ta ñoo bokk fu ñu leen di génne.
Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi moom du wax id talaqaw, naan it talaqawnahu,
It.
it talaqawnahu. Moo tax am na ñoo xam te ne za da ta lañ koy wax, ñoo bokk fu ñu génne, du wax id talaqawna, it talaqawnahu, maanaam dagg diin gi day lekk siin, waaw, zaay bi neel benn.
Dagg dagg saay bi. Waaw waaw waaw, est-ce que
Am na beneen façon jàng, xam naa waxtaan yaa ngi koy doog a dégg, id taliquunahu.
Istaliquunahu, maanaam kasra laam bi.
Waaw, waa kay, id taliquunahu, maanaam kasra laam gi, id taliquunahu, damma xaaf gi.
Ba pare daa dàmm xaaf gi, waaga da koy xëcc.
Waa kay, léegi njàngin moo xam nga moo génne, surtout naa Aïcha, surtout naa Aïcha bi ñuy jàng aay moom daf koy jànge id taliquunahu.
Ah, radiyallahu anha.
Léegi lu tax mu jàng id taliquunahu?
Lu tax?
Boo ko jàngee id taliquunahu mi ngi jóge ci al ilq. Al ilq mooy firi al kisbu, mooy firi fen. Kon id taliquuna, jamono bi ngeen di fen, bi alsinatikum,
Est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que
mu jóge ci al ilq. Boo ko jàngee ne id talaqawnahu wala id talaqawnahu, moom mi ngi jóge ci at talaqi bi firi sànnante ay kaddu, jokkaleen ko.
daje. Waaw.
Des na beneen de, am na ñuy jàng id tatalaqawnahu.
Waaw, moom ak ban? Is tatalaqa, def ko ñaari ta.
Waaw waaw, id tatalaqawnahu
Bu dee is tatalaqawnahu nag.
boobu ak talaqawnahu ñooy bokk. Bii dañoo xadaf taa gi. Li tax ñu xadaf taa gi, bu ñu xasafee taa gi xam nga mooy gën a oyof, id talaqawnahu. Bu ñu xasafee taa gi, li tax mu gën a oyof mooy information bi day gaaw, dañ ko doon paasante.
Est-ce que
Boo indee taa bi nag tatalaqaw, xam nga day diis, maanaam fen wee rëy ci gémmiñ. Kon ku si nekk rek maanaa bi nga jànge, maanaam façon bi nga jànge, maanaa bi day joué sa kii. Ku jàng id talaqawnahu xadaf taa gi, day wane ni information bi ni ñu ko doon paasantee moo gaaw.
Ah, est-ce que waaw,
Yaa ngi dégg? Ba tax ñu xadaf taa gi pour gaaw koo jottalante.
est-ce que
Boo ne id tatalaqawna, indi taa bi xam nga day diis, wax ji maanaam tuumaal soxnaab yonent dafa rëy si làmmiñ.
waaw, dëgg la.
Boo jàngee it talaqawna xadaf zaa gi, mooy information bu ne toq ci gémmiñu kii rek, bala mu koo tàqamti ko jox na ko keneen, envoyé rek, mooy envoyé taf taf, maanaam bu ne toq ci téléphone bala nga ko ubbi envoyé partagé ko ko.
Benn aha, àgg na. Allahu akbar. Gaa yi partagé partagé.
Waaw kay, waaw.
Allahu akbar. Léegi bi mu ne istalaqawnahu, daf ne bi alsinatikum, te ku ne xam ne wax li koy recevoir mooy ay nopp. Lan moo tax waxul bi uznikum, mi ne bi alsinatikum?
D'accord, ok. Léegi xam nga information, sëñ bi borom course gi, tur bi nu mu tudd sax, ah waa Amidou.
Amit Ndong. Waaw.
Amidou, information lu koy recevoir, nopp wala làmmiñ?
Non.
Nopp koy recevoir, maanaam information nopp koy recevoir, mais làmmiñ du ko recevoir.
Waaw, aha, dëgg la. Ah, dëgg la.
Yàlla ne na id talaqawnahu, ba ngeen di sànnante information bi, bi alsinatikum, ci seen làmmiñ, mais bi ngeen koy sànnante bi aadaanikum, bi udunikum, ci seen nopp yi.
Waaw waaw. Bi uznikum.
Mais lu tax waxul loolu mu wax làmmiñ bi? C'est-à-dire information bi nit ñi yàkkamti nañ koo partagé ba nga xam ni bu ñëwee bala nga koo dégg waxee nga ko ba pare, maanaam am
Maanaam jot audio bi avant nga koy déglu nga partagé ko par door a déglu.
très bien. Nga yónnee ma audio, def si audio bi Ousmane Ndiaye def na nangam, léegi audio bi na toq, ma gis ni Ousmane Ndiaye lay toroxal.
Waaw.
Avant ma koy déglu, partagé naa ko gaaw.
Tey na waar.
Waaw, mooy itlaqaw bi alsinatikum. Waaw kay. Te yow xam nga tey di nga gis ku dégg bi information mu ñëw di la ko nettali. Ba mu la ko nettali pare nga posé ko question mu réer. Mooy jotu koo déglu sax ba xam ci lu leer. Ndax yàkkamti koo gaaw nari. Mooy italaqawnahu bi alsinatikum.
Macha allah. Léegi wa taquluuna bi afwaahikum, waxul wa taquluuna bi alsinatikum, ne bi afwaahikum. Lan mooy teqale bi alsinatikum ak bi afwaahikum? Ñu ko mën a déggee loolu?
D'accord. Xam nga boo xoolee alsina, wax naa la ko. Mooy nga pataan ak làmmiñ. Mais baatu al fuu mooy loo xam ne day fees gémmiñ. Maanaam tey bu ne xawlu wax boo xam ne bil fuu wax bu nekk ci gémmiñ.
Waaw.
Mooy boo xam ne day fees gémmiñ. Léegi nag wax nag bu feesee gémmiñ, bu jugewul ci dëgg, comme poussière la.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Bu jugee ci ok.
Moo tax ñu tuddee ko fuu.
Moo tax ñu tuddee ko fuu. Moo tax ci alxuraan day wax naan bu sa làmmiñ bi di génn dara na ko génn ci dëgg. Bu ko génnewul ci dëgg rek dafa mel ni
Dëgg la, waaw. Dëgg air la rek.
maanaam wax joo xam doo dëgg nga wax ba pare ñu ne saay waxoo fi dara.
Ngelaw rek nga fay wax.
Aha, wala nit wax pare.
Ngelaw.
Waaw koy, wala nit wax pare nga ne saay air rek nga fi génne.
Waaw.
Pourtant génnewul air, ay wax la, mais wax ji moo amul preuve.
Waaw.
Léegi nag wax nag bu amul heure mi amul preuve, amul dara, day mel ne fuu lay doon, fuu fuu.
Aha. Aha.
Dégg ñaan li nga fi wax yëpp fuu la, ay fuu rek nga fi wax.
Moo tax mu ne bi afwaahikum. Est-ce que bi afwaahikum.
Waa kay, moo tax mu ni wa taquluna bi afwaahihim, parce que ñoom li ñuy wax amul preuve, kon ngelaw la buy jàll.
Macha allah. Maa laysa lakum bi ilmun, lan moo tax fii ilmu gi mu def ko nakira?
D'accord. Nee na maa laysa lakum bi, li ngeen di wax amu leen ci ilmun, xam-xam. Ilmu boobu mu def ko nakira, def ko tanwin. Xam nga nakira boobu ak tanwin bi li taxqiir, maanaam lu tuuti. Maanaam yéen li ngeen di partageante, information bi ngeen di partageante, xam-xam bu tuuti bu néew sax amu leen ko ci.
Allahu akbar.
Maanaam information lu mu tuuti tuuti sax amu leen ko ci.
Waaw.
Xam nga parfois di nga toog nit naan nit di partage si nit, nga laaj ko ndax mas nga ko gis, mosu koo gis, mosu koo dégg, xamul fu mu dëkk, xamul nu mel.
Waaw, bu ko dajee moom xamu ko.
Tamit nga koy wax da ngay toog naa Ousmane Ndiaye naa nga laaj ko yow Ousmane Ndiaye fu mu dëkk, mu ni tekk xamu ko. Fu mu juddoo xamu ko, mas nga koo gis, déedéet, mosu koo dégg. Photoom sax boo dee mosu koo gis. Bu dajee woon ak moom ci mbedd mi, mooy la théâtre ka ba defoon ba mu duggee sa oto ba dajeeg waa ji, waa toog fa di ko jéew ko yàq te xamu ko sax, naan ku bon la waa jaag.
Ah. Waaw, wallaay ndeysaan. Ndeysaan. Jaag.
Kay jaag te moom mi ngi dugg ak oto jaag, muy wax mu xamul songam, xamul dara, ba noppi di ko tuumaal tuuma gu rëy goo xam ne ok
Ba ne ko sant, mu ne ko jaag, mu ne ko jaagi lan?
ok. Waaw, Yàlla neen nag noonu moo tax mun nag yéen information tuuma gi ngeen tuumal Sidna Aïcha nag, maa laysa lakum bihaa ilmun, amu leen si benn preuve, lu mu tuuti tuuti sax amu leen ko si.
Wallaay.
Waaw,
Jaagi lan? Ah ah ah.
Dal na benn waay dégg ñu naan hémorroïde rek mu taxaw ci conférence hémorroïde,
dégg ñu naan hémorroïde, waaw.
Waaw.
mu ne hémorroïde sànq laa ko romb Kër Massar, mais booy bu yebaate la. Waaw.
Doy na waar. Léegi wa taxsabuuna hayyinan wa huwa inda Allahi azimun, nuñ ko mën a déggee baat ba kii boobu?
D'accord. Gis nga aaya bi nag lu jar a bàyyi xel la. Yonent saa sam ne nit di nga wax benn kàddu,
Sallallahu alayhi wa sallam.
kàddu nga xeeb ko lool, fekk na kàddu googu moo la yóbbu safara. Maanaam kàddu googu moo yëngal arash, kàddu googu moo rey nit.
Allahu akbar.
Waaw, xam nga rey nit lu rëy la.
Dëgg la de.
Léegi nag di nga wax benn kàddu, kàddu bu tuuti, matul sax ñaari silaab, nit dee ci, wala mu taal am réew, wala mu indi guerre civile, wala mu indi xeexu ethnie, wala mu indi sax coup d'état, wala mu indi yàqu famille ba yombal xiyaam, wala ay nit rayante si ay siècle.
Wallahi wallahi wallahi. Mën naa indi crise.
Mën na indi crise, mën na indi lépp. Moo tax mu ni wa taxsibuunahu hayyinan, tuumaal ngeen tuumaal Aïcha di ko waxante.
Wallahi wallahi.
Xam nga waxu tuuma dafa nii, dafa mel ni kuy macc tàngal, dafa yomb.
Dëgg la, dëgg la.
Ngeen yaakaar lu ndaw la, wa huwa inda Allahi azim, ak rëy ca Yàlla. Waaw.
Allahu akbar. Ak rëy ca Yàlla. Lawlaa istami'tumuhu qultum ma yakun lana an natakallama bi hada subhanaka hada buhtaanun azimun. Lan mooy maanaa aaya boobu ak tamit maa yakun lana an natakallama, maanaam lan moo tax alquran waxee façon bi, waxul rek ma yakun lana an wala boog maa naqulu bi haza, mu ne maa yakun lana an natakallama.
Ok,
Lan moo tax mu waxee façon bi?
moo tax nee naa la Babacar, saar bi dafa am ay xusuusiya, dafa am ay particularité. Tey bi mu ne walaw laa id sami'tum, bi ngeen déggee tuuma bi jëm ci Sidna Aïcha, xultum, da ngeen a waroon wax ni laa naqulu haada, mën a wax laa naqulu haada, duñ wax lii, wala lan naqula haada abadan, jamais ñu wax ko.
Waaw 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 waaw.
Mais déglu li mu ko waxe, maa yakunu lanaa an natakallama, wax sa an naqula, an natakallama bi haada.
An natakallama bi haza. Waaw, bi haza. Lan mooy différence bi?
D'accord. Gis nga mbir mi moo rëy ba nga xam ni Yéen saxaaba yi, tuumal sitna Aïcha rëy na rëy goo xam te ni yellul woon ci yéen ngeen koy véhiculer, waaye wuru leen koo wax. Xoolal la aaya bi yonent Yàlla Isa li ko Yàlla wax: a anta qulta linnaasi ittaxidu min ilahayni min dunillah.
Waaw.
Lan la wax? Subhanaka maa yakunu lii akay maa akay maa yakunu lii. Maanaam jël Yàlla, jël sa yaay ak yow def ko muy Yàlla, ñetti Yàlla. Loolu rëy gi mu rëy moo tax mu ne maa yakunu lii, maanaam kenn, maanaam yellul ñu wax ko.
Yellul.
Tey Babacar, am na yenn moo yoo xam te ni kenn mën na koo wax. Ma jox la si misaal rek, comme taasu. Taasu tey.
Waaw, taasu, waaw.
Waaw, taasu.
Taasu.
Léegi imam bi, boroom xam-xam bi, est-ce que yell na ci moom muy taasu?
Ci dëgg-dëgg yellul nag.
Maa yakunu lahu an yatakallama, maanaam yellul ci moom muy taasu, muy cëram.
Yellul ci moom. Du cëram. Waaw. Boo fekkee mortaala di ko def nag moom dara nekku ca.
Léegi nag koo xam ne waaw kay, bu dee ab taasu kan la, bu waxee nag mën nga ne ko ah waroo taasu fii, mën naa taasu ji faneen.
Waaw, bu dee mortaala moom dara nekku. Ah, est-ce que
Comprendre nga? Kon tey Alxuraan bu waxoon lii, kon mooy man ngeen a tuumaal kaneen, waaye nag bàyyi leen fi sitna Aïcha. Mais maa yakunu maanaam bu leen tuumaal, maanaam ki gën a tuuti ci société bi, gën a néew dara sax, yellul ci yéen ngeen koy tuumaal, waxuma laa nag ku toll ni soxna yonent bi di sitna Aïcha.
Macha allah.
Moo tax mu ni maa yakunu lii.
Lan lu ci indi baatu subhaana nag?
Waaw, xam nga baatu subhaana, est-ce que xam nga ne ci la olof jëlee su booxul ma la?
Ah.
Waaw, boo déggee baatu su booxul ma la, mooy subhaanallah, subhaanallahi.
Waaw.
Maanaam baatu subhaana fi ñu koy utiliser mooy information bu rëy, maanaam boo xam yéem na ñëpp, Yàlla rek ko man, wala ëpp na ci gémmiñ a wax.
Ah. Aha. Aha.
Xoolal, waxaalu taxada allahu waladan subhaanahu, Yàlla am na doom, subhaana ëpp na ci gémmiñ.
Allahu akbar. Subhaanallah, waaw, ëpp na, ëpp na, ëpp na.
Waaw kay, moo tax ku toll ni soxna yonent di Sidna Aïsa, Sidna Abubakar jur ko, ñëpp xam ko ci mbaax, ñëpp xam ko ci kii, Yàlla ne mooy seen yaay, tagg ko, ñi koy werante moom ak Sidna Mariama kan moo gën, ñi si gam-gamle, nga yëkkati am tuumaam infidèle ci wàllu borom kër di ko teg ci moom, subhaana, loolu ëpp na ci gémmiñ bu koy génne.
Allahu akbar. Macha allah.
Waaw, hada mu tëjee ko lan, hada buhtaanu.
Waaw, haza buhtaanun azimun, maanaam fii dafa indi buhtaanun, te ci gannaaw jàng nañ ifk, jàng nañ kisb. Lan moo leen wuute la ñoom ñetti baat yi, buhtaan, ifk ak kisb?
D'accord. Est-ce que xam nga ne hada buhtaanu adim ñaar la ñëw ci alxuraan, ñaar rek ci la ko Yàlla utilisé, mooy ci Aïcha radiallahu anha ak situna Mariam.
Est-ce que
Situna Mariam bi mu indee doom ñu tuumaal ko ne ko da nga doon taxawaalu, tuumaal ko njaalo, buhtaanun adim, yaayub yonent, buhtaanun adim.
waaw. Allahu akbar.
Soxna yonent nga koy tuumaal ci xiyaana jinsiya, maanaam infidèle, buhtaanun adim.
Dëgg la.
Léegi lan moo tax fii nag mu indi fa buhtaan? Buhtaan mooy aw fen, aw tuuma woo xam ni buñ la ko joxee yu bëxitu ko, maanaam da nga naan nem bu am loo xotti. Xam ngeen saa yi da nga ñëw indi ko information ne ko loo ci wax, mun la no comment, maanaam danaan yegg, maanaam bi mu ko dégg dafa tiit, dafa choqué wu, maanaam amatul lu mu si mën a teg.
Waaw, waaw, dëgg la wallahi.
Mooy aaya alxuraan bi, fa buhita alladi kafar, gis nga, fa buhita alladi kafar. Kon hada buhtaanu adim, maanaam lu toll ni sitna Aïcha nga war a dikkati si moom kàddu tuuma yooyu, loolu ku ko dégg rek dafa war a nekk buhtaan, maanaam yu bëxitu ko, daf lay tiital ba yow waroo noo mën a noyyi sax. Waaw, moo tax hada buhtaanu adim.
Macha allah. Léegi yaizukum allahu an taudu li mislihi abadan in kuntum muminina. Nan lañ mën a déggee aaya bi? Maanaam an taudu li mislihi abadan in kuntum, yaizukum allah an taudu li mislihi, maanaam dafa mel ni fii pour ngeen dellu ci te lim ñu doon teel, maanaam kon in googu xarfu lan la?
D'accord. Xam nga alxuraan dafa am benn particularité bu garaaw mu am, mooy day waxee noo xam ni lam fa waroon indi mu xasaf ko waxee waxin woo xam yaa ko ci comprendre, parce que loolu alxuraan bu ko deful woon mën na ëpp lu bëri lii, day gën a bëri.
Day gën a bëri.
Yàlla nee na lii ma leen indil, jàngal leen ko ci bi ñu tuumaale sitna yaidukum, Yàlla daf leen di waar.
Waaw, waaw,
Al waadu xam nga mooy firi waar. Waar nag mooy nga conseiller nit ki ci mu def li mu war a def, bàyyi li mu war a tere.
waaw, bàyyi lim ko tere. Waaw.
Yaidukum, maa ngi leen di waar man an taudu.
Waaw,
Kon boo ko dégg dafa ne an taudu li misli, ngeen delluwaat ci lu mel ni, delluwaat ci lan? Ci tuumaal Aïcha wala tuumaal ku mel ni moom.
waaw, léegi an googu kon.
Léegi ok, foofu dafa nëbb fi'lu yaidukumullah karahata an taudu, wala yaidukumullah muhaddiran alaykum an taudu li misli, ngeen maytu see delluwaat.
Aha. Aha. Waaw. Ah, ngeen moytu caa dellu. Macha allah.
Léegi an googu tamit boobu parfois day nëbbu laa naafiya.
Ah, an laa taxaw.
Waa kay, yaidukumullah An laa taudu li mislihi.
Macha Allah.
Waaw, parce que an ba tey boo ko doon boo génne woon an bi, da nga naan yaidukum allahu awdata kum, seenu dellu, li mislihi, maanaam adama awdatikum, seenu ñàkk a delluwaat ci loolu. Li mislihi gi foofu dafay wane ni surtout na Aïcha moom la, moom laay di tuuma, waaye nag ku mel ni moom, muy soxnaa yonentu salaa salaam ak soxnaay julli ak ku mën a doon, bu leen delluwaat ci tuumaal ko te amu leen
Macha Allah. Xam naa fii la ñuy taxawee muy wa yubayyinu allahu lakum al ayat wallahu alimun hakim. Buñ xamee maanaa loolu, saar bi dafa bëri ay yubayyinu, bayyinun, bayyinaatin. Lan moo tax loolu? Ñu taxaw foofu incha Allah.
D'accord. Xam nga, bul fàtte ni saar mi ngi tudd sóoratu an nuur. An nuur mooy leer. Léegi nag leer fu mu dugg rek, la fa lëndëmoon dafa war a dëñ.
Dëgg la.
Moo tax boo xoolee situation yi aay yi di wàcce ci saar bi yëpp, dañuy fekk ci ak lëndëm. Moo tax boo xoolee baatu yu bayyinu, mi ngi leeral. Bayyinaatin mooy méngoo ak an nuur. Hada ifkun mubiin. Comme saar bi sóoratu nuur la, kon buy indi lu muy indi rek day nekk lu bayyin, lu leer. Moo tax yu bayyinu allahu lakum al ayat, aaya yi ma wàcc ci saar bi, Yàlla nee na yu bayyinu, dama koo leeral mu leer, parce que aaya atte la, mu leer naññi. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf. Kon ñu taxaw foofu, bu subaa ñu dàmbale inna lazina yuhibbuna an taisha al fahishata fi alladina amanu lahum adabun alim fi dunya wal axirati wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, incha Allahu taala. Jërëjëf professeur ci leeral yu am solo yi nga xam ne indil nga ñu ko ci.